Aussi am nag vraiment ay waxtaan yu am solo yu ñu am ak population bi nga xam ne si ñoom ñoo dëkk fii, ñuy métitlu loolu li nga xam ne si moom moo dal le président du mouvement Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, gannaaw bi nga xam ne si mi ngi doon ñëw pour indi ndimbal, jàppale leen, taxawu leen ci li nga xam ne si moom moo di dooleem en tant que leader politique, mais aussi en tant que un acteur social boo xam dafa doon ñëw. Ginnaaw bi nag li ci am ñëpp xam nañ ko, bañ ko arrêté. Waaye li doy waar ci communiqué bi rek moom mooy liñ ci wax dafa wuute loolu ak li nga xam ne si moom moo nekk ci terrain bi ak réalité bi. Ndax boo seetee Bougane bi ñu fi ñu jaar ba fi ñu agsi, benn poste de police la ñu romb, ay policiers yi leen jot a contrôler benn yoon la. Li ci des yëpp aussi, je pense que ni li ñuy wax ay check point gisuñu ko woon ci yoon bi. Gis nañ rek deux gendarmes yu ko arrêté pour juste waxtaan ak moom. Mais boo dégloo li nga xam ne si moom moo di waxtaan bi, entretien bi mu am ak Bougane, c'est comme dafa ni ko: "Vous êtes Bougane?" Mu ne ko oui. Mu posé ay questions, Bougane ni ko oui. Comme quoi que j'ai reçu des instructions de ne pas vous laisser pour que nga dem fi nga xam ne si moom moo di Kolda, fi nga xam ne si moom moo di Bakel. Waaye ci biir échange bi dafa mel ni ki loolu aussi lu ñu war a xoolaat la, parce que nit tamit su fekkee ni yaa ngi nekk ci tali bi, y a la police routière, y a les gendarmes, y a aussi li nga xam ne si moom moo di police des frontières. Mais su fekkee yaa ngi daw, li ñu la mën a laaj gannaaw visite technique, assurance ak yu ni mel, je pense que loolu lañ sekk ak ñoom ci contrôle. Ndax bu fekkee yoroo produit illicite, waruñu la cee mën a arrêté. Yoruloo li nga xam ne seen dañ koy tere wala say këyit complet na, amuñu woon benn raison pour arrêté ko. Mais doo dem fii, amul benn Sénégalais bu ñu war a teree déplacé wu ci réew mi ak sagom ci ni mu ko bëggee, parce que ñun ak le président de la République ñoo nekk doo Dakar te duñ gisante. Bougane fa mu ne ak président fa mu ne, ñi ngi bokk benn Dakar te gisante wuñ. Donc lan la leen yàqal que Bougane nekk fi nga xam ne si ni moom moo di ci dëkk bi en même temps que le président de la République, te ba pare ñu di ci indi ay problème? Donc Bakel du benn kër.
Et puis am koo xam ne ki moom dafa jaar ci jaww ji, am ko jaar ci suuf si.
Waaw, xam nga président ci biir programme bi nga xam ne moom lañ publier ci Le Soleil, dañu jox itinéraire, jox ñu li nga xam ne moom moo ko tax a jóg. Donc loolu ak fi Bougane jaar sax dafa sorante. Moo tax vraiment mititlu nañ loolu li nga xam ne si moom moo di communiqué bi. Mais aussi li ci am yëpp bëri na ñoo xam ne bu ñu ko liiree dañ ci am mbetteel. Donc ñuy wax ni rek non à l'instrumentalisation de la justice, parce que aussi justice bu ñu àggee ci ñu ko instrumentaliser rek, moom moo di dictature lañ jëm. Et que li ñu doon wax le monstre est là, là le monstre est plus que redoutable, parce que bu njëkk xam nañ ni du temps de Wade, de Abdou Diouf ak ki nga xam ne si moo doon maître Abdoulaye Wade la woon. Abdou Diouf aussi ñëw wutal boppam adversaire, mu nekk Abdoulaye Wade. Macky Sall ñëw aussi wutal boppam Karim Wade. Donc tey ji suñu ñëwee ba ci régime Diomaye Sonko, ñu bëgg a wutal seen bopp adversaire que Bougane Gueye, vraiment duñ def lu dul renforcer ko. Mais mu mënoon nekk aussi lu mënoon ñàkk, parce que boo xoolee moment bi lii di am, ñoom ñi ngi nekkoon fële nga xam ne moom moo di Stade Arena. Loolu rek doyoon na leen activité, mais yàqal nañ seen bopp bés bopp, parce que arrestation ki nga xam ne moom mooy le président Bougane Gueye Dany dafa yàq lépp, daf ko muur ba waxtaanee wuñ ku dul woon Bougane. Ñoom seen wàllu bopp, en leur propre manifestation, il parlait de Bougane. Le président de la République ñëw na, mais finalement arrestation Bougane dafa mujj muur ay activité am, te lii soxla wuñ ko. Li ñuy wax rek moom moo di vraiment nañu bàyyi Bougane mu ñibbi, nañ ko bàyyi mu dellu ci ay activité am, parce que un responsable politique boo xam ne il est investi à des listes législatives, mu war a dem ci liste Sàmm Sa Kàddu. Donc li gën rek moom mooy comme ñoom ñi ngi def seen i ay activités politiques, ñu mën ko bàyyi aussi mu mener ses activités librement sans autant ñu di ko mu di ci am benn jaaxle, parce que loolu mooy
Les populations yi nga xam ni elles sont vraiment dans le besoin fi ñu toll nii. Yow Kidira def nga ko fa nga xëyee tey, mais boo xoolee également ñun ñi nga xam ne dem nañ démb Golmi, Yafera, gox la yoo xam ni tey ñoom dëgg-dëgg nee nañu mbir mi bi mu commencé ba tey gisaguñ benn kilifa, benn autorité bu ràññeeku bu sol tànkam dem foofa ngir masawu leen, rawatina nag koo xam ne da leen doon bëgg a indi ndimbal. En tout cas mbir mu la moo xam ne mi mu doy waar la, te tamit nag vraiment réew mi yëpp ñoo war a jóg, kenn ku ne fexee xool. C'est vrai, gis naa démb ñu def ab conseil interministériel pour ne 8 milliards yi naka lañ koy defee pour au moins taxawu ñu nekk fële, mais yii ay mbir la yoo xam ni war nañ ko bàyyi xel.
Waa, xam nga fi nga jeexale sax moo am solo. Réew mi yëpp dañu war a jóg. Je pense que tey jii waratuñu am parti politique. Tey jii lenn la ñu war a jóg taxaw, moom mooy xeex pour la démocratie. Et bu ñuy wax la démocratie aussi, ñi nga xam ne si ñoom ñooy les piliers, moom mooy les acteurs politiques, ñoom ñooy la presse, ñoom ñoo di aussi la société civile. Donc ñooñu tey jii la ñuy xaar ñu artu massivement, yëng, pas yëng yëngal, mais yëglu, yëgle, wax ak opinion nationale et internationale que le Sénégal est en danger, on est en recul démocratique. Te loolu li ko mën a indi moom mooy noppiloo ay acteurs politiques, noppiloo la presse, noppiloo, faire peur à li nga xam ne si moom moo di la population. Donc bu ñu demee ba nga xam ne si dañuy àgg ci situation di opprimer là, day indi situation catastrophe, te ñaanuñu Yàlla àgg ci loolu. Donc ñëw bi ñu ñëw Tamba, on espère que ni ñi nga xam ne si ne ni ñoom lañ jàppee ne dañ leen a sanctionné, muy équipe ñoom maa xam jàlloog ña ca topp, affecté leen Tamba, te ñu ñëw fekk leen Tamba, loolu aussi.
Signe fort la boo xam ne am naa yaakaar tey jii fii li nga xam ne si ni moom lañ leen xeebee woon Dakar ba dàq leen indi leen fii tey, dinañ continuer def seen liggéey. Moom moo di wax dëgg, jëfee dëgg, ba lu leen ci fekk fekk leen ci. Mais aussi gëm naa ne bu ñu doxalee loolu, ki nga xam ne moo di Bougane tey jii dina ñibbi ci njabootam, dina continuer activité. Mais li ci gën a am solo tey jii mooy, je pense que c'est le moment ki nga xam ne si moom moo di Amadou Ba, parce que il était quand même deuxième à l'élection présidentielle yi ñu génn. Donc tey jii li ñuy xaar moom mooy mu joxe kàddoom, wax au nom de la démocratie, parce que il faut que ñu insister ci loolu, au nom de la démocratie, waruñu ko delloo ginnaaw. Tey Amadou Ba, su fekkee dañ ko jàppee ne deuxième à l'élection présidentielle, kàddoom am na lu muy signifier, apporter soutien à Bougane am na lu muy signifier. Moom mooy toute l'opposition est derrière Bougane Gueye Dany. Idriss Seck tey jii ñu ngi ko ciy xaar, parce que dund na situation yu mel nii ak maître Wade. Tey jii Karim Wade fa mu nekk ñu ngi ko ciy xaar, bien que ay communiqué ñi ngi génn, mais li ñuy xaar moom mooy les responsables politiques, parce que tey jii boo xoolee Thierno Bocoum, yendu ak taxaw bi mu fi taxaw, taxaw bu am solo la, parce que Thierno Bocoum boobu ba léegi mi ngi taxaw, mi ngi def li mu war a def. Boo seetee gannaaw Thierno Bocoum aussi, da ngay gis ni ki nga xam ne si ni moom moo di Anta Babacar Ngom aussi mi ngi ci wetam. Donc Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall, ñooñu dañu wane seen solidarité. Li ñuy xaar aussi moom moo di sëñ Moustapha Sy, vraiment le leader de li nga xam ne moom moo di PUR, responsable moral bu Moustarchidine wala Moustarchidaty, fa mu nekk tey jii ñi ngi xaar li nga xam ne moo di communiqué am, parce que am na fu mu ko mën a yóbbu. Ndax tey jii bu fekkee da nga nekk en coalition, nga am ci nomba tànk bu dëgër, am ci kàddu goo xam ne boo waxee ñu déglu la, je pense que tey jii c'est le moment fii ak ci kanam ñu dégg li nga xam ne moom moo di kàddu sëñ Moustapha Sy, ndax am na lu mu mën a apporter tey, dina gën a wane taxawaayam, te dinañ gën a mën a xam aussi kenn ku nekk fan nga féete, parce que tey jii foog ñëpp booloo nekk benn, foog ñu booloo nekk benn, bu ko defee yëf yi mën a am doole, ñu mën a génn ci.
Décision boo xam ne bu am solo la, xam ne ndax chamboulement bi nga xam ne defoon nañ ko le 11 octobre 2024, ci la ñu indi ñoom Abdou Karim Diop file, ñoom Omar Maham Diallo, ñoom Mamadou Seck également, ñoom ñëpp tey ñu ngi ci tribunal bu grande instance bu Tambacounda bile. Mais Kader, ba tey fi mu toll nii transfèrement bi en général dañ ko doon teel a def, heure bii daa war a fekk yegg si na bu yàgg. Xaw ma nag lan moo retardé vraiment mbir yi, ba gis nañ sax am na ñoo xam ne ñoom itam ñu ngi ñi ñëw, donte ne les gens sont en train de faire leurs occupations, di dem ak ñëw, gis nga ci buntu tribunal bi. Mais quand même lu tax mbir mi yéex ba tey? Comme déglu nañ ko li ñu ko doon déglu démb ci PV bi, tey suba également dégluwaat nañ ko ci. Alors Maître El Hadji Diouf moom en personne sax moom daf ne moom dafa jaaxle fii bu ñëwee ci kanam procureur, lan lay wax procureur ak procureur ci lan la koy déglu, ndax liñ ko doon tuumaal lépp moom indi na ci ay leeral yu na nañ, maanaam forcé wul, ñàkkeewul war ma kenn, ñàkkeewul kersa kenn, rawatina sul alkaati yi.
Waaw, xam nga Bougane nitu conviction la, nit la kuy demee gëm-gëm, nit la koo xam ne si ne ni tant que jegewuloo ko mënoo ko xam. Man am naa chance, récemment ñun la ñu arrêté ndoo woon, foog naa man lañ njëkk a arrêté, teg ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck, teg ci aussi Bougane Gueye Dany. Ma am chance aussi di wax ni kenn ku nekk ci ñoom bi ñu lay convoqué maa ngi toog. Cause bi nga xam ne si ni moom la ñu wax ni moom la ñuy convoqué Cheikh Yérim Seck ak naka la situation bi demee ba ñu mën ko convoqué, lépp sama kanam la, sama kanam la bi ñu ko woowee. Te bi ñu ma egsee aussi, Cheikh Yérim xam na ni bi ñu koy woo maa ngi toog. Te façon boobu ma gis ñu convoqué ko, bu fekkee loolu mooy continuer, gëm naa ni njaw des na xam ci réew mi. Bi ñu nekkee aussi fi nga xam ne moom moo di cave tribunal, parce que def nañ trois retours de parquet, Bougane ba mu ñu fa fekkee aussi dafa ñëw ak détermination, wane ni moom quel que soit alpha ak lu mën a am, dafa pare pour xeex, dafa pare pour accepter li nga xam ne si ne ni moom la ko réew mi teg, quel que soit lu mu doon, tant que mi ngi xeex pour la démocratie, tant que mi ngi xeex pour la liberté d'expression, moom pare na pour jël lépp, parce que Bougane nekk na koo xam ni il est très engagé, te quelqu'un la boo xam ne si ni ci ay combat am da ci dem ba jeex. Te gëm naa ni li nga xam ni moom la nekkee woon ak ñun fële ca kaaf ba, gëm naa ni loolu aussi moom lay continuer, parce que fee mu nekk tamit foog naa ni Dakar gënu koo metti, ndax la ñu daj Dakar bu ko dajee fi nga xam ne si ne nii moom la nekk ab Bakel, gëm naa ni dara du ko sonal, parce que pare na. Li ci des aussi, li ma ci gën a neex mooy bëri na ay personnalité yu ma dajeel fi nga xam ne moom moo di Kidira, bëri na ay nit yoo xam ne si ne nii du ñu ay civil, ay nit yu sol tenue lañ, mais dañu apporter seen soutien, wax ni nga xam ne si ne ni moom lañ ñu amee yëg-yëg ci li Bougane di def, ak aussi ni nga xam ne si noonu lañ ko arrêté ak li ci topp lépp. Nga xam ne si nit ñi am na ci ñoo xam ni vraiment affaire bi dañ ko jël ak xol bu métti, parce que bëgg nañ quand même indépendance de la justice am, parce que dem nañ ci ay assises yàggul dara, ñuy wax ci li nga xam ne si ni moom moo di question justice, teg ko yaatal ko. Donc su fekkee ne si ne ni loolu la ca jeexitalee amul benn mesure boo xam ne teg nañ ko pour continuer ko aussi, dafay gën a jaaxal ni. Donc li am mooy tey jii li ñoom li ñu daj ñoom ba egsi au pouvoir waruñu ko teg keneen, parce que tamit ak lu mën a am ñoom daj nañ dëgg te sonn nañ avant ñuy ñëw. Tey ji accédé nañ au pouvoir. Li gën rek moom mooy aussi ñu respecté ñeneen. Bi nga xam ne si fa laay jeexalee moom mooy juste que Les autorités de la République, les membres du gouvernement, il faut que ñu détaché wu ci li nga xam ne ni moom moo di seen i ay responsabilité politique, parce que bu ñuy wax, arrogance bi ñuy àndal, moquerie bi ñuy àndal, façon bi ñuy waxee jëm ci à l'endroit des responsables politiques wala ñu jëm ci li nga xam ne si ni moom moo di Bougane, da ngay mujj gis ni sincèrement mënoon naa ñàkk. Parce que boo xoolee barki démb, gis nañ ki nga xam ne si ni moom moo di El Malick. Bi ñu gisee El Malick aussi, la nga xam ne moom la doon wax mënoon naa ñàkk, parce que naka ngay waxee ci li nga xam ne moom moo di autorité, nga ñëw naan ko ndax romb na fi, rombagu fi, ndax mi ngi fi wala nekku fi. Xam nga loolu aussi ci nit koo xam ne si ni un ministre de la République la, yow yaay le ministre de tous les citoyens, da nga bokk ci ñi nga xam ne si les membres du gouvernement, da nga war a am langage bu correct, da nga war a téye les concitoyens comme sa bopp, xam ne si ni da nga am nomba tànk bu ñu la jox. Yow booy wax ci Bougane, waruñu sentir benn haine, waruñu sentir benn manque de respect, waruñu ko sentir à l'endroit d'aucune personnalité publique.
Alors xanaa yow duñ la bàyyi, dinañ ñëwaat ci yow ci kanam tuuti. Dafa am yenn ci autorité yoo xam ne yi dañoo ñëw ñoom itam fii ngir apporter li nga xam ne mooy seen soutien, di préciser ba tey que ne ki nga xam ne kii moom mooy Bougane ba tey jógegul fi nga xam ne moom mooy gendarmerie bu.